Gis ay jaan lañu. Jinne boo gis seen cosaan jaan la, ndax kabro ji moom ay jaan la boo xam ne boo am ay branche moo lekkoon saa mori mori baa ku dugg doo génn. Kooko kabro ji moo ko lekkoon. Moom la ñuy wax ne bañ ko fa yóbboo da koo lekk, waaye bañ ko boolee Cheikh Ahmadou Bamba lam ko làkk ci kii mu delloo ko ko. Tubaarkàlla macha Allah. Kon moo lay wan ne mbirum Serigne Touba amul arrière, amul dellu ginnaaw. Mia bu toogee jooyee wala dara parce que xolam dafa sedd. Ku dugg Touba, man noonu laa mel, heure bu ma duggee Tiwaawan dugg Touba damay jooy ba keroog ma yegsi. Damay tuur xéwal di jooy ba keroog ma yegsi. Heure bu ma sentiree ne man sama tànk bi mi ngi ci suufu Maodo, damay jooy ba keroog ma yegsi. Su ma xalaatee ne sama tànk bii mi ngi ci suufu Serigne Touba, damay jooy ba keroog ma yegsi ndax cofeel. Moo tax nañu xale yi di gën a xam Serigne Touba, dañuy dem di déglu xasida yi, di seetaan jaar-jaaru Serigne Touba. Ni ki balaa nga koo bëgg, balaa nga ko topp, da nga koy xam. Comme bi ngay wax, balaa ngaa jaamu Yàlla da ngay xam kan mooy Yàlla, ndax Yàlla dafa tagg boppam ci xul wallaahu ahad allahu samad, jurul kenn, kenn juru ko. Fa la taggee boppam wax kan mooy Yàlla. Kon nag nit ki balaa ngaa jaamu kenn, na xale yi dellusiwaat xam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, xam ay njabootam ak lañ doon dund ak lañ ko fi bàyyil. Kon nañu gëstuwaat loola te bàyyi bañ musique bi rek, tey topp xasida yi, di déglu, di xool jaar-jaaru Serigne Touba, ndax booy xool jaar-jaaram di ko xool da ngay gis lu bari, sa xol day tooy ci saa su nekk. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm, def salaam. Te Mia li mu def da ko war a def, dem kër sëriñam, joxe li nga xam ne mooy teraangam doon. Te musique baaxul, ndax àdduna bi bëri na fi lu bëri bëri loo xam ne lu nit ñi di def, ku ne xam ne musique, xaalisu musique baaxul, football la même chose, waaye nit ñi ngi ciy tabax di ci def. Yàlla suñu borom moo bëri yërmande. Nee naa la bu ñu toppoon ci suñu ayib chaque jour mu tubaarkàlla macha Allah nga dégg tremblement de terre, da ngay jékki-jékki rek mu fa naxal fenn. Waaye Yàlla suñu borom moo mën a muñ, moo mën a seetaan, tubaarkàlla macha Allah, bëri yërmande. Te boo xoolee li Sëriñ Touba daj, yanant yëpp daj ko Yàlla. Loolu moo tax bi muy wàccee yanant bi ki nga xam ne moo gën ñëpp macha Allah, muy rasulillahi, paix salut sur lui, mënoon na ko wàccee ak tous les bonheurs du monde, mais Yàlla dalay wàccee, bàyyi la ci coono, bàyyi la ci kii ngay daw amal sa bopp. Moo lay wan ne àdduna noonu la, da ngay fighting ba am dara. Mooy ñiy toog rek chaque jour naan réew mi daa metti, réew mi daa metti, mais Yàlla du may kenn mais à mais waxuma la ak président ñu yaakaar ne di jël seen yaakaar di ko teg ci président moo leen war a jox wala moo leen dimbali, war a dimbali. Déedéet, yonent bi ki gën ñëpp, bàyyi Fatima ak bàyyi Zeyna bu borom barrière or ba ci Médine, Yàlla suñu borom da ko wàccee. Mënoon na def lépp, ku ko xool bëgg, ku ko xool na ko, waaye ay mbokkam tey ñoo ko njëkk a topp, sànni ko ay xeer ba mu jógee Màkkatal Mukarram dem Médine. Xoolal yonent bi li mu dund, xoolal macha Allah jaar-jaar bi mu am yooyu yëpp. Tey nga xam ne kii mooy yanant bi ak li mu nga xam ne moom la dund lépp macha Allah. Yàlla mënoon na ko wàccee, mais Yàlla da ko wàccee ja muy jaamu Yàlla di daanoo ko jug, dugale ko ci famille richesse, mais da koo def ci famille boo xam ne mu gëm boppam, gëm Yàlla, gëm yanant bi, gëm na moom ci boppam Yàlla suñu borom moo ko yebal te missionnaire la. Noonu la Seex Ahmadou Bamba def, xam ne missionnaire la, ndax jamono boobu metti na, waaye tey Yàlla suñu borom fay na ko ko ba fay ko ci ay njabootam. Tey foo dem ci àdduna, boo ne Mbàkkee nga sant, ñu jox la sa cër, warmaal la, te loolu Serigne Touba moo ko liggéey. Te gis ngeen tamit ki nga xam ne mooy yanant bi li mu daan dund ak yéefar yi. Lu ne teg nañ ko ko. Lu metti lu ne teg nañ ko ko, te kooku moo gën ñëpp. Sëgam Yàlla moom la ko wàcceelul ak tous les bonheurs du monde, waxuma laa keneen. Àdduna bi da ngay ñafe, fighting, gëm Yàlla, nangu li nga xam ne mooy dogal, te xam ne Yàlla lu mu bind sa jëb yi da nga koy am. Àdduna bi comme li may wax maamee rek, voici maamee ñoom ñëpp baraay seen yaay, waaye wërsëg yi dañoo yamul, biddiw yi yamuñu, dara yabuñu ci saa su nekk. Kon nag nañ ko nangul.
Mais pourquoi Mia nga mu mel ni dafa am benn acharnement? Damay gis fan yi mu mel ni acharnement ci moom fan yee moom ak jëkkër ji.
Waaw, acharnement bu boo gisee mooy coow li nga xam ne moom moo fi jotoon a xew. Parce que jëkkëram dafa génn, bi jëkkër ji génnee daa def ay vidéo boo xam ne comme si que Mia daf koy tere pour mu jot doomam, pour mu gis doomam ak yooyu. Mooy li may wax ci saa su ne, ñu bëri tey dañ lay fase fase waale ak sa doom. Léegi nag bi loolu amee, Mia daal di génn moom tamit wax, expliquer li nga xam ne mooy askan bi, parce que dañoo ñëwoon doon ko diaboliser ci kaw askan bi, comme si que Mia dafa téye doom ji, jëkkër ji amatul accès ci moom. Parce que moom itamit dafa jël fii ci avocat yi. Xam nga TikTok bi mooy li may la wax ci saa su ne, am na ay avocat, am na ay procureur, am na ñu war a liggéey, mooy traiteur de cas yi. Léegi ñu bëgg a ñëw dal ci kaw Mia, te Mia boo ko xoolee nga xam ne nit ku fragile la, am na lu bari loo xam ne ñemewul, amul fit. Xam nga loolu bu nekkoon xale gu mel ne man, tubaarkàlla macha Allah, jeeg bi nga xam ne waddoon na soti baa ba mu fayit, boo ñëwee écartel ma sama live laay samp wax la ay bal. Mais Mia lu mu ko fajee ay jooy, ay affaire, parce que fii tey Mia am na yaay, am na papa, ni noo fees def rafetul macha Allah. Mënoon na génn tey woo avocat am.
Woo ko ci yoon ñu waxtaan, woo yaayam, woo papaam. Mais dafa génn ci koo xam ne xale la boo xam ne jeunesse, jeune la, mi ngi ci avenir am di dem, mi ngi liggéey liggéeyam. Bu génnee loolu wax ko ba sénégalais yépp commencé di acharné wu ci kaw Mia, di ko xas, di ko saaga, naan ko nangam ak nangam. Loolu waral peut-être xam naa bi mu demaatee wax ju ñaaw bu ñu teg ci deram ak yooyu. Xam nga internet am na ñu bëri ndeysaan du ñu dékku commentaire. Boo leen saaga wala nga waxal leen gros mot rek, dañoo melu ne man commentaire du ma nit koo xam ne damay def émission di daw commentaire, damay xool lire commentaire. Cœur noir xam naa ko, commentaire sawkatulal xam naa ko, commentaire faux compte, faux noonu xam naa ko. Boo ma commentaire yi nga xam ne dëgg nga wax, damay jël, damay nangu. Soo ma waxee ma xam ne kii dëgg la wax, damay nangu pour prochaine fois, parce que nul est parfait. Da ngay nangu parce que ñi la bëgg tey man mën naa wax juum. Tey ñu lépp lu fi baax Yàlla suñu borom la de. Waaye bu bonee kuy wax ci micro yaay juum. Soo ma waxee loo xam ne ah ngoone yow ni nga waxee fi ni nga defee ni ma xam ne dëgg la, damay jël noté. Macha Allah, te damay pousse aimé, xam na ne li nga ma wax dëgg la. Soo ma waxee leen loo xam ne commentaire cœur noir la, soxor rek mooy noonu privé yi, tubaarkàlla macha Allah, nga xam ne dañuy xool ut seen faux compte pour wax la pour ñaawoo ak yow. Waaye nag macha Allah damay xam, mais peut-être ay Mia ak yooyu, tubaarkàlla macha Allah, beleen dew ñu ay commentaire ak sénégalais yi, ñenn ñi def sa photo di la wax ak yooyu doo ko dékku ci saa su
Mais problème mu couple yi léegi wala problème yi ñuy régler ci réseaux sociaux yi, lan moo ko war? Xam nga yaa ngi doon wax keroog ni TikTok bi nañu ko moytu, mais
Waa TikTok dama la koy wax, nee naa la réseau franc-maçonnerie la.
Régler dossier yi pour lan?
Chaque jour ma ne réseau franc-maçonnerie la, wax naa la ko. Soo gisee loolu doo xam lu la ci yóbba. Man damay xuloog sëñ tuuj lu ma yóbbu TikTok, ma taxaw di rëkk samay vidéo di ko wax, parce que réseau dafa nekk réseau boo xam ne réseau franc-maçonnerie la. Li may wax ci saa su ne, lépp lu ñu amul woon ci Facebook amuñu ko ci Imo, amuñu ko ci beneen bi am na bañ daan teg noonu, am na amuñu ko ci Imo, am na amuñu ko ci leneen leneen, dañ koo gañe.
Telegram defe naa.
Ay télé am na, ay Telegram, Viber, yooyu noonu yëpp amuñu ko ci. Moo nekk réseau boo xam ne tey lépp lu ñu bëggoon ci wàllum visibilité ci mbooloo ci lañ ko gañe. C'est très dangereux. TikTok dafa am ay mbir yoo xam ne yu koy surveiller. Moo tax boo xoolee ku amul kaaraange bàyyi ko, ku amul kaaraange maytu ko. Kuy tapoter, tapoteel avec la main gauche. Dama koy wax, on tapote avec toujours avec la main gauche. Moo tax ma li may wax ci TikTok dama ko xam ci saa su nekk. Dama gis ay mbir yu bare yoo xam ne lu ci nekk xale yi di xuloo di xeex baa xam nga ne ay jinne ci nekk di leen jaxase. Xale yi nekk ci xuloo ci TikTok bi, di xeex ci TikTok bi, ñoom Maam Ndiaye Savon ki ñeneen ak ñeneen, wallaahi ku ci gëj a xuloo doo jaral. Baa xam nga li ma la wax, parce que ñoo koy def, seen liggéey la. Xuloo boobu ñu lay tappaas loog diw nga tappaas, te maa la ko wax, buñ jógee ci xew mi, biñ jógee ci màggal gii nga xam ne woote nañu la paix, woote Sëriñ Touba Xaadim Rasool, woote yenante bi, xale sele ko sele, bu ñuy génn bu ñuy ñëwaat rayante bi ñëw la diw sañse la kiy def nangama naa gis ñu jàmbaawaa jële leen. Moo tax ma ne ku ko mën a maytu duggal sax vidéo dem wala nangam. Man bi ma ci nekkoon sax, chaque jour nga gis ma ma rayante. Man mi nga xam ne femme de bruit laa, nga gis ma léegi ma écarté. Moo tax rarement, à part technique def ci doo ma gis sax ma ciy nekk ci leneen, rarement. Ku ko mën a maytu nga maytu ko. Benn dina la empêcher sa jaamu Yàlla, yeneen ak yeneen. Da ngay gis waxtu julli jot nga nekk di puus, te mbedd la, mbedd sax mën naa ne mën ngaa romb mbedd sax, mën ngaa romb dugg ci impasse, mais mbedd la loo gën a pëccax mu dem.
loo koo xamante ni 6 heures.
Heure boo nee xoola, heure boo nee da ngay bàyyi mu gën a neex.
Bu ne mu ngi.
Déggoo li ma live bu ne te foo fépp fépp foo romb ñu naan xaale woo xaale rasulilaay billaahi wallaahi da ngay puus intéressé la.
Waaw.
Xam nga fa ngay ne ci Iblis kamoon rek. Iblis kamoon, Iblis kamoon, rayante ba kii yee taf diw, kii yee taf diw, nga def ko événement, parce que loolu mooy doxal seen mbir. Ñoom loolu lañ bëgg. Tey bu Maam Njaay ñëwee ñu kale njaayam, ñaam Maam Njaay xuloowul, xeexu, rayantewul, ñu kale ko, doo jaay.
Kon xuloo yi nii pour njaay
Ah waaw, TikTok TikTok est surveillé par les mauvais esprits.
marketing la quoi.